Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Alioune Dione, di ministre de la microfinance et de l'économie solidaire, ginnaaw ba kookee di Victorine Ndeye, di ministre bu mu wuutu ci ministère boobee, génnee daal di wax sénégalais yi que ne lu ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne daal di nañuy gis akub compte bancaire bu yore 1000 milliards, warul tey warul suba, ndax xelam dafa màcc jëm ci économie te loolee munta am benn yoon. Ginnaaw ba kookee di Victorine Ndeye yëkkatee kàddu yooye nag, kookee di Alioune Dione daal dina ko ciy tontu. Kookee di Alioune Dione ne képp ku lire livre bi ñu dippee La dette audacieuse de l'Afrique, ne di nga xam que ne lu ëpp ci chef d'état africain yi luubal seen alalu askan rek lañ fi daal di nekkee, ndax ne ci livre boobee joxe nañ ay preuve que ne am na benn chef d'état bu nekk Afrique, lum luubal ci xaalis ba daal di koy moomal boppam moom moo ëpp dette bi nga xam ne PM bi yëpp daal dina koy contracté. Ne kookee di Victorine Ndeye ak moom ñoo bokk ci spécialité, ndax ñoom seen xel dafa màcc jëmale ko ci xam-xamu xaalis. Ne kon kookee di Victorine Ndeye war naa xam bu baax que ne am na liñ dippee ay paradis fiscaux, maanaam ay compte banque yi nga xam ne nit ki lum sàcc ci xaalis ak xaalis bi nu mënti toll, boo ko jébbalee borom banque yooyee, ñooñee dañ koy encaissé te seen encaissement amut limite. Waaye tamit ne ak régime kookee di président Macky Sall, kookee di Victorine Ndeye moo gënoon a xam que ne kookee di président Macky Sall loo doon gën a sàcc mu la doon gën a jël di la gën a promouvoir. Ne d'ailleurs sax ba muy uutu kookee di Victorine Ndeye ci ministère de la microfinance, ne daa fekk kookee di Victorine Ndeye ci wàllu boppam daal di créer benn compte bancaire bu fictif ba noppi di fa doon jaarale xaalisu ministère boobee. Ne loolee yëg na ko ba daal di demander personnellement à ce que ñu daal di koy toppal xaalis boobee ci compte banque biñ ko doon dugal. Donc ne kookee di Victorine Ndeye muy jéem a weddi kookee di président Ousmane Sonko, ne moom ci wàllu boppam ay loxoom setuñu. Ginnaaw li ni mel, kookee di Cheikh Omar Anne, ginnaaw ba ko journaliste bii di Aïssata Diop Fall sosalee daal di wax que ne dafa daal di rejoindre parti bii di Pastef, kookee di Cheikh Omar Anne daal di nay àddu si li ni mel, daal di jiiñ kookee di président Macky Sall ne moom moo làqu ci mbir moomee. Si li ni mel, kookee di Cheikh Omar Anne ne gis na ci benn vidéo journaliste bii di Aïssata Diop Fall di wax que ne daal dinay rejoindre parti bii di Pastef, ne loolee nag du dëgg tey du dëgg suba, te ne mbir moomee ku ci làqatu du kenn ku dul kookee di président Macky Sall. Te ne lu sabab kookee di président Macky Sall di amal li ni mel moom mooy que ne dafa bëgg daal di déstabiliser seen coalition bi ñu dippee Jàmm ak Njëriñ bi nga xam ne kookee di Amadou Ba moom moo ko daal di jiite. Kookee di Cheikh Omar Anne daal di woyal ne ginnaaw ba mu bàyyee kookee di président Macky Sall ba tey daal di dem rejoindre kookee di Amadou Ba, ne kookee di président Macky Sall mënu koo digérer, ndax ne képp ku féete woon ci parti bi di APR te nga dëkkee woon foofee ca Njum, ne daal dina lay récupérer nga daal di adhérer ci coalition Jàmm ak Njëriñ. Ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di président Macky Sall daal di koy mere lool. Ne kookee di président Macky Sall day bëgg di contrôler chaque jour nit ñi. Ne li ni mel moom moo sabab soutenir loon kookee di Amadou Ba ginnaaw ba mu ko investir ba noppi. Waaye tamit ne li ni mel moom moo sabab mu daal di ñëwaat ne day jiite akub liste ci élection législative yi ñu nama amal ci réew mi di Sénégal. Nee na ginnaaw ba kookee di Aïssata Diop Fall fësale ay xibaar yi warul jëmale ko ci jëmam, ne oona kookee di Aïssata Diop Fall daal di koy fàttalil que ne en tant que journaliste balaa moo véhiculer akub information daa war a daal di vérifier information boobee ba noppi. Ne kookee di Aïssata Diop Fall lu mu dee dee waroon naa oo cellule de communication bu Jàmm ak Njëriñ balaa mu doon véhiculer information bu warul boobee daal di koy jëmale ci jëmmam. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw ba kookee di Alioune Sall di rakku président Macky Sall toogee ca TFM daal di wax que ne moom ak ñim àndal ci coalition Jàmm ak Njëriñ def nañ ay porte à porte, def lépp lu ñu waroon a def ñeel élection législative yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal foofee ca Géejawaay yi. Waaye nee nag mbir moomee ba tey da ci am tuuti njaaxare, ndax ne kookee di président Ousmane Sonko mën naa ñëw foofee Daal di fay wax akub ngandam wax comme nu mu tàmm amalee ci réew mi di Sénégal, def révélation yu rëy comme ni mu waxee woon que ne am na benn dignitaire bu am ci compte bancaire am lu toll 1000 milliards. Ginnaaw ba kookee di Alioune Sall jëbalee kàddu yooyee nag, président Ousmane Sonko daal dina koy tontu si li ni mel. Kookee di président Ousmane Sonko ne adversaire am yi te kookee di Alioune Sall daal di ciy bokk, bataille psychologique ñeel élection législative yi, ne ñooñee dañ ko daal di ñàkk, ne amatuñ moral, ndax ne depuis bañ commencé campagne électorale yi ba tey, fépp fu muy amal caravane wala fu muy amal akub meeting, dañuy gis ab marée humaine, maanaam nit ñu bëri bay tuuru daal di ñëw foofee. Ne li ni mel moom moo leen njëkk a tiital. Waaye tamit ne kookee di Alioune Sall bu mu am ci lu muy tiit si bu ñëwee foofee ca Géejawaay daal di wax wax bu rëy, ne benn wax rek lay wax, te mooy wax bu mu waxoon en 2016, mooy coowal pétrole bi nga xam ne moom ci wàllu boppam da cee laale, te kookee di président Macky Sall daal di jël contrat boobee daal di koy jébbal kookee di Frank Timis, kookee daal di koy jël daal di koy jébbal waa BBC, ñoom ñëpp daal di jël suñ pétrole bi daal di koy paccoo, te boobee sax commencé guñ di ko exploité ci réewu Sénégal. Ne bu agsee Géejawaay, kàddu yooyu rek lay daal di fàttalil kookee di Alioune Sall. Ginnaaw li ni mel, ginnaaw bañ fësalee ay xibaaru kookee di Madiambal Diagne daal di wax que ne avocat wu premier ministre Ousmane Sonko yi dañ ko daal di porter plainte ci lum traité woon kookee di Ousmane Sonko ne du wax dëgg, li ni mel daal dinay sabab kookee di Madiambal Diagne daal di génn daal di àddu jëmale ko si li ni mel. Kookee di Madiambal Diagne ne moo ngi dégg ay xibaar, ay rumeur yu wax que ne dañ koo convoqué, waaye ne ba tey ba suba ba gannaaw suba jotut benn convocation. Nee nag balaa moo àddu benn yoon ci mbir moomee, day xaar bañ jébbal ko convocation ba noppi, boo ko defee dina daal di àddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne nee nañ moom moo sabab avocat yu premier ministre bi di Ousmane Sonko daal di koy porter plainte. Ginnaaw li ni mel, kookee di Amadou Ba di principal rivalu régime bi daal dina yëkkati ay kàddu daal di ŋàññ bu baax doxalinu kookee di président Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Amadou Ba ne kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw bañ commencé campagne électorale ñeel élection législative anticipée na ma amal ci réew mi di Sénégal ba tey, tey dox si di uuti ay nit ngir ñu daal di ñëw daal di transhumé daal di koy fekk si ci biir parti bii di Pastef. Te ne ñu muy daal di uuti mooy ñi nga xam ne bu njëkk ba ñoo ko doon saaga di ko wax lu bon a bon. Ne loolee nag moom mooy véritablement ñu dippee système. Waaye tamit yemul foofee kese, daal dinay wëyal daal di wax que ne régime bu bees bi, ginnaaw bañ leen falee ba léegi ñu dugg ci huitième mois bi, te ne ñooñee ba tey mënuñ laa joxoñ duñ fi amal, ne ñooñee ba tey wax rek wax rek lañ fi daal di nekkee. Ne kooku di président Ousmane Sonko nag moom moo waxoon que ne majorité biir Assemblée nationale ëpp naa jox parti au pouvoir. Donc nee na kookee di président Ousmane Sonko gën a dëggal wax yooyee mu jibaloon fii ci élection législative yi ñu génnoon ci réew mi di Sénégal en 2022. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.